Kañ tey bàkk te yaayoo tagg mu ab gàkk. Tey bàkk te yaayoo na Jaara yaa jara way, yaa jara kañ tey bàkk te yaayoo tagg mu ab gàkk.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey la jeudi 6 février 2025, war a tolloog juróom-ñaari fan ci Chaban, ñenn ñi di ko wax baraxlu, atum 1446 ci ati gàddaay gi. Particularité jotaay bi nag mooy ñi ngi fii ci kër kilifa gi, docteur Balla Mbacké Mboup. Waaye nag balaa ñu yëkkati suñu kaddu, dañuy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ndokkeel ci guddi gu tedd gi, ci bis bu màgg bi, bisub maamam ji di bisub Soxna Jaara, di màggalu Poroxaan gën koo siiwee. Fu ne waaye bàyyi koo fa ci pàkki suuf yëpp, dikk dajaloo fii fi dëkk bi ngir sàkku si ngërëmul soxna si. Yàlla nañ fi yàgg daje te yàgg ko tal. Ñi ngi ndokkeel mboolem ay bokki boppam, waaye nag di ndokkeel suñu jëwriñ ji nga xam ne suñu soppe la d'abord, suñu xarit la, suñu lépp la, muy Seydina Alioune Kane, jiite naam muy Nioro assistance médicale, di coordonnateur bi. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo ginnaaw bu ñu ziaree nag équipe technique bi yëpp ci njiital sëñ Xadim Diouf. Dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ndokkeel ko ci bis bi ak ngoonuk tey ji, ñu soog a soobu ci waxtaan wi. Seydina Alioune, ñu ngi lay nuyu di la ziare ci micro Khidma 28.
Alhamdulilah, maa ngi leen di fay, sëñ Ibrahim, di nuyu seen internet yëpp yu Khidma 28 TV, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo docteur Mboup, mu jàllale ko ci éléments yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi yëpp. Waaye yow tamit ñu beral la ngërmande, yow Ibrahima, ci liggéey bu rafet bi ngay def jëmale ko ci lépp loo xam ne nii day dox ci yoon wi wala lépp loo xam ne day dox ci lu jëmale askan wi kanam. Donc man maa ngi tudd Aliou Samba Kane, je suis enseignant de profession, professeur de SVT, waaye nag di coordonnateur Nioro assistance médicale. Xam naa bu ñu duggee ci biir waxtaan bi dinañ gën a yaatal lan mooy Nioro assistance médicale, incha Allah. Waaye ñu profité ci occasion bi tey, yaa ngi koy wax, le 6 février 2025, ci muy bés boo xam ne méngoog màggalu Maam Jaara. Ñu profité ci occasion bi siyaare mbokk taalibe yëpp, mbokk jullit yëpp sax laay wax. Waaye ñu jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal wér ak yàgg la yàgg fi lool, mu yàgg a taxee màggalu maamam gi. Alhamdulilah.
Seydina Alioune, loolu de am na solo, nuyoo bi ubbiku na, day mel ne débat bi kon c'est ouvert. May nañu nag ñu am ay canal yu bare bari fu ñu mën a jaar, waaye d'abord, dans un premier temps, dañuy duñ ci doyal nga retracé ñu un peu wala nga retracé waatal ñu historique gu Nioro assistance médicale, waxal ñu un petit peu rek ci li nga xam ne moom mooy li nga jiite yow, ñu teg ko sa loxo te doy loolu ay ndaw nekk sa ginnaaw, loolu lañ ci mën a indil.
Jërëjëf, loolu lu ñu sawar a wax la. Nioro assistance médicale mu nekk kuréel goo xam ne mu ngi juddu en 2010, mu ëmb doomu Nioro yëpp, góor ak jigéen, ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc si wàllu wér-gu-yaram, ñu docteur, infirmier, sage-femme ak pharmacien, ñëpp ñoo xam ne daal, même délégué médicaux yi nga xam ne daal ñoom seen xam-xam màcc na si wàllu santé. Ñu booloo dajaloo ne comme niñ koy gisee di ko déggee si Sénégal, roy ko si assistance yu mag lu mel ni Touba assistance médicale, ñu ngi leen di nuyu de passage parce que suñuy partenaire lañ, muy TAM ak Baye assistance médicale nga xam ne ñoom waa Kër Baye Niass lañ. Ñu ne pourquoi pas Nioro assistance médicale, parce que dafa nekk Nioro dafa nekk gox boo xam ne bu ma yeboo na la kër dina yu bëri jumbi leen taal fii la tàkkee, muy Poroxaan Maam Jaara biñ nekk nii tey, ak kër El Hadj Abdoulaye Niass fii si Taïba Niassène, kër El Hadj Omar Ndaw fii si Daaru Salaam, ak yeneen yoo xam ne buñ ko doon lim duñu ñu ne kon mu nekk bërëb boo xam ne toujours mu ngi am ay activité.
Yu mel ni màggal yi ak gàmm yi. Ñu ne pourquoi pas Nioro assistance médicale. Si loolu la Nioro assistance médicale juddoo. Yàlla def nag man ma ngi rot sumay loxo en 2015, ginnaaw ba mu juddoo ba am 5 at. Ñu gis que ne association bi dem na ba mel ni luy nax saay, waaye Yàlla def sama qualité d' enseignant am ay élèves yu ma formé, dem ba Yàlla def leen ñu nekk en faculté de médecine, xam ne loolu existé na, ñu xam suma taxawaay fii si dëkk bi ak suma activité jëmale ko si lépp loo xam ne day ñoŋal dundinu doomu aadama fii ma nekk fii si Nioro. Ñu ñëw seet si ma, ne ma dañ ma ko bëgg a dénk. Man tamit lu mel ni nga oo naar sa góoxum soow la rek, muy loo xam ne su ma yitte la lool, mooy di def jëf jëmale ko si askan boobu laa ko nangu depuis 2015. Ma nekk si di góorgóorlu di góorgóorlu ba en 2017 ma commencé ñëw di couvrir màggalu Porokhane. Alhamdulilahi rabbil alamin, depuis boobu ba léegi couverture bi tànk kanam rek la am.
Tabarkàlla sëñ Alioune, xam naa ne ku taxawal dara di nga ko structuré, di nga ko nose, di nga bëgg it mu am jéego jëm ci kanam. Li nga defoon daaw, bu déwénee da ngay bëgg a innover jëm ci kanam. Doxinu Nioro assistance médicale, boo ko doon misaal, ci nan nga koy misaale ci jéego?
Waaw, doxinu Nioro assistance médicale dafa, Nioro assistance médicale, Yàlla dimbale ñu mu kër nekk kër goo xam ne ay borom xel ñoo ko seq, muy man ak ñi ma ko bokkal, ñii féetee ma ndaw, waaye am na ñoo xam ne ñu maase ak ñëpp ñoo xam ne nekk ñoom bokkuñu sax si association, waaye jëfinu association bi neex na leen, xalaat yooyu yëpp lañ boole. Moo tax ñu ngi dox jéego bu yéex naam, waaye jéego bu wóor, jéego bu wóor. Moo tax fu ñu teg suñ tànk ren, déwén dinañ ko seqi, buñ ko sequl benn yoon dinañ ko seq ay yoon. Donc mu ngi dox dox boo xam ne nii yàkkamtuwuñ ko, waaye nag alhamdulilah xeebuñu ko.
Mooy li tubaab di wax lentement, sûrement et prudemment.
Lentement, sûrement et prudemment, si loolu lañ nekk. Te at mu jot nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi gis que ne ñu ngi avancé. Ñu ngi koy gërëmee nag, wax dëgg Yàlla, xale yi nga xam ne ñoom ñoo bootu suñu ginnaaw, nangu ñu boot leen ak ba pare di indi seen contribution ak bonne volonté yi nga xam ne xam naa si kanam tuuti ñàkkul ne dinañ ñëw si ñoom.
Monsieur Kane, dafa mel ne jamono yële ci ginnaaw bi Khidma 28 dikkee doon leen seetlu, il y a de cela ay 2 à 3 ans, ñu ànd ak yéen, mu nekk partenariat aussi bu solide. Ñu ci nuyuwaale des passages suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup, am seen rapport yéen ñaar, du ma fi nekk sax di ko étaler. Mu mel ne kon bi ñu leen fekkee foofu, am na fu ñu leen fekkoon muy à un point nangam jëm un point nangam. Loolu nag ci côté logistique, ci côté équipe bi na sànq maa ngi dégg ngay siffler kilifa gi naan ko ren rek déploiement bi ñu am, effectif bi toll na ci nangam, ba docteur naan la 3 de 10 lay doon. Loolu loo ci mën a indi ci côté persévérance?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Effectivement, bi ñu Yàlla wanalee yéen waa Khidma 28 TV ak léegi 3 at jàpp 4 at, lépp rafet. Te ma profité aussi wax seen internautes yi que Khidma 28 TV bokk na si li gën a lancé activité Nioro assistance médicale à travers le Sénégal, moom naa wax sax adduna bi, parce que doomu Sénégal yaa ngi fépp. Donc tey la am occasion ma wax ko si seen antenne, profité ci gërëm lool docteur Mboup, di ko ñaanal Yàlla ak yéen ñi ngay koy gunge, ñi koy gunge ci liggéey bi, Yàlla dafa leen tawfeex ba yéen tam ñun ni ñu yëgee ne ñu ngi am ay tànki kanam, yéen tam ngeen yëgee ko ne te chaque année ñuy tase. Effectivement, Nioro assistance médicale dem na ci kanam. Chaque année ñu indi innovation bu bees, waaye nag si ndigalu, si ndimbalu suñu autorité de tutelle yi, parce que ñëpp xam nañ ne santé du yëfu caaxaan, nekku na ku nekk rek day jóg dugg ci. Un enseignant comme man bu ñëwee di activé wu si santé, nga xam ne si ginnaaw dafa am ndigal, dafa am autorisation les autorités de tutelle. Ñu profité si occasion bi seen antenne bi di leen gërëm, di leen sant, dalee ko si le ministre de la santé ak ay loxoom yi nga xam ne ñooy le MCR, médecin chef de région bi, le MCD, médecin chef de département bi, ak ICP yi nekk si département bi yëpp. Bu ñu mënee liggéey si santé ba askan wi xàmmee ñu, ràññee ñu, ñooñ ñoo tax.
Bu la neexee aussi mën nga citer ay nom.
Waaw, dafa nekk rek, xam naa ne am na ñoo xam ne peut-être ñu ngi ci suuf di jàppale Nioro assistance médicale, bugguñ ñu ay bonne volonté, bugguñ ñu si, waaye daal ñi ñuy cité mooy ñi nga xam ne ñoo ñu jox autorisation pour ñu intervenir, mooy suñu autorité de tutelle yi. Ki ci jiitu mooy le médecin chef de département. Mu nangul ñu ko, xam ne ñii dëgg la, c'est des étudiants en formation ak ñoo xam ne ñu ngi nekk en activité, waaye xam nañ ne seen activité principale, c'est de contribuer à l'effort de santé, parce que ñoom ay techniciens lañ, ñu ngi nekk ci bureau yi ak hôpitaux yi, mënuñ di yóbbu les services de santé Fu leen neex si biir département bi. Léegi Nioro assistance médicale ñëw nag di leen defal loolu. Xam naa bu ñu duggee si suñu activités yi, di nga gis que ne li may wax nii am na lu ko firndeel bu baax a baax a baax a baax a baax.
Par rapport ak buntu boobu, monsieur Kane, mooy activités yi ci la ñuy lancé wu directement. Loolu nag suñ ko waxee, wax nañ logistique bi léegi, wax nañ personnel bi ak déploiement bi, mais dañuy wax nag objectif yi nga xam ne nii bëggoon nañ ko atteindre, ñu yegg ci fi mu ne nii, ak yi nga xam ne ñi ngi koy naal jëm ci kanam te fas yéene faa yegg. Loolu loo ci mën a indi, mën nga ko ramasser wala ak lële.
Waaw, activités yi, Nioro assistance médicale dafa am ay activités. Am na activité phare nag. Suñu activité phare mooy at mu jot dañuy dem si ñaari bokk moomeel ñu koy wax commune fii si gox yu fasanti koy nekk Nioro. Yàlla dimbale nañu, man bi ma jëlee association beeg léegi def nañ toutes les communes du département. Donc loolu mooy suñu activité principale. Ñaareel ba mooy de couvrir ndaje yu mag yi mel ni Magal Porokhane. Magal Porokhane mooy suñu deuxième activité phare, te mu ngi dox sax ci tànk yi nekk suñu activité principale. Parce que li tax ma wax loolu, ren jànkontoon nañ problème boo xam ne xaw tuut bu dul woon pas-pas bu ñu am ak yëg-yëg bu ñu am si li ñuy def ak bés bi, yaakaaroon naa sax ne ren duñ ñëw. Waaye donc kon pour dire que ne Magal Porokhane fi mu toll si Nioro assistance médicale ak gàmm yi am si zone bi, muy gàmmu Darou Salaam, gàmmu Taïba, waaye aussi ay activités de circoncision yoo xam ne bonne volonté yi ñoom ñoo ñuy oo di ñu solliciter, ñu ñëw di leen ci fekk si di leen jàppale. Mais des activités de sensibilisation aussi, parce que aussi santé tamit dafa ànd ak sensibilisation. Yenn plaidoirie yi ñuy porter, lu mel ni vaccin yi, bu ñëwee population bi am nuñ ko gisee, luñ ci wóoluwul, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ak ñoom, nekk ci diggante population bi ak kër docteur yi, ñun ñooy ñëw porter combat boobu, dem sensibiliser population ba ñu accepter ñàkk yi. Donc loolu bokk na si suñu activité. Donc loolu daal de manière ramassée moom mooy activité Nioro assistance médicale. Waaye nag am nañ ay perspectives. Perspectives yi mooy ñu dem ba nga xam ne commune département bi yëpp, maire bu ci nekk xam nga ne santé compétence transférée la, maanaam santé dafa nekk loo xam ne am na lu ñu ci jagleel bokk moomeel yi. Donc bind nañ ay projets yu structurant, déposé ko dans toutes les mairies du département, nga xam ne ku ci bëgg campagne médicale ci sa budget santé nga voté ko, mu nekk alal boo xam ne du génnee ci poosu Masamba, du génnee ci poosu Mademba, mais alalu askan wi lay doon, ñu jël ko delluwaat ko askan wi en terme de service de santé. Donc loolu bokk na ci suñu perspective yi, te am nañ ci wax dëgg Yàlla répondant yu favorable, parce que am nañ ñetti maires yoo xam ne actuellement voté nañ dans leur budget ces campagnes médicales, parce que li ñu leen laaj, c'est très simple: ndax ñoom gis nañ impact koom-koom bi ñuy jël di ko dugal si wàllu santé? Est-ce que gis nañ impact bi? Est-ce que Nioro assistance médicale bi bu leen defalee une activité, loolu impact bi du gën a fës aux yeux de toute la population? Donc ñu approprié wu projet bi, accepté ko, ba ñun ren dinañ leen gunge bu soobee Yàlla, te yaakaar naa ne seen moromu maire yi dinañ leen topp si loolu. Loolu bokk na ci suñu perspective yi aussi, mooy Nioro, département Nioro dafa sooxe si wàllu plateau technique. Ñu ngi mébét au nom de Nioro assistance médicale am benn laboratoire d'analyse et de radiographie médicale boo xam ne nii, comme que ñun am nañ ressources humaines bi, li gën a jafe am nañ ko. Li ñu dese mooy am un partenaire bu ñu dimbale ñu installé dans le département de Nioro, fu mu mënta nekk, benn radiographie médicale et d'analyse médicale boo xam ne dina tax mu wàññi souffrance su population bi, parce que suñu ambulance yi ñuy defee transfèrement diggante Nioro ak Kaolack métti na. Da ngay ñëw ñu bindal la analyse wala benn rajo bu ndaw boo xam ne mënoo ko def fii Nioro, da ngay dem ba Kaolack, Thiès, wala nga dem ay poste Kër Ayib. Donc loolu bokk na aussi si suñu perspective yi, te ñu ngi ciy tàllal loxo bépp bonne volonté bu ñu mun si mën a dimbale pour ñu soulager souffrance su population nioroise bi yëpp.
Xam naa ne dernier avant dernière laaj bi, Seyna Aline, mooy dafa mel ne am na lu docteur doon siffler sànq, mooy ni ngeen répartir secteurs yi ren. Innovation am na ci, mi ngi wax ne ophtalmologie bi gis na ngeen koy siffler, yaa ngi koy wax sax ne ko am ngeen un dentiste boo xam ne dikk na ci. Ni ngeen répartir les secteurs yooyu, loolu lañ ci mën a indil ci en terme d'innovation pour ren.
Waaw, alhamdulilah, comme que dafa nekk association boo xam ne association départementale la, donc on a alhamdulilah suffisamment de membres yoo xam ne ni am nañ ay spécialités yu ñuy soxla si wàllu Santé, am nañ cardiologue, am nañ pédiatre, am nañ médecin généraliste, am nañ dentiste, am nañ ophtalmo, am nañ ay sage-femme yu baax. Donc ñu ne pourquoi pas kon bu ñuy dem lu toll ni Màggal Touba du ñu diversifier suñu équipe bi. Moo tax suñu équipe bi demee tëddee noonu. Bu ñu ñëwee ñu xaaj ko ñett, jël benn équipe yóbbu ko en appoint au niveau du centre de santé de Nioro pour que ñu mun di recevoir yenn blessés d' accident yeeg ñoom seen. Ñu indi benn équipe, ñu yóbbu ko en appoint au niveau du poste de santé de Porokhane pour mu dimbale ICP yi fay nekk. Troisième équipe bi nag mooy l' équipe forte bi nga xam ne moom la ñuy yóbbu si site bi nga xam ne moom la ñu jagleel, muy teenu Maam Jaara. Foofu tamit ñu indi fa daanaka lu rare si couverture, mooy indi ay spécialité lu mel ni dentiste, ñu indi ko, n'est-ce pas? Effectivement indi nañ dentiste boo xam ne wax dëgg Yàlla gis nañ ci ngëneel parce que soulagé nañ fa pas mal de patients. Mais ophtalmologue bi aussi ñëw na, wax dëgg Yàlla moom tam soulagé na fa ñu bëri parce que ñiy togg diwlin bi di fettax ak yenn accident yu ndaw ndawaan yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla ren moom alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ ci Yàlla. Bokk na donc si innovation yi, te ñu ngi ñaan Yàlla at yii di ñëw buñ munee sax déplacer yeneen spécialistes yoo xam ne dañuy ñëw, wax dëgg Yàlla dinañ ko def incha allahu rabbi.
Balaa ngay tëj fenêtre boobu, maa ngi saluer la présence de la Croix-Rouge. Maa ngi leen gis ak seen dévouement, parce que ñun rek, man ak Xaadim sànq bi ñu àndee, am na urgence bu ñu fa fekk, ñoom ñoo déployé teg ko ci civière bi, yéegal ko rakin cak ci kaw, gars yi jël def prise en charge bi. Ñooñu seen présence, seen collaboration, loo ci mën a indi?
Ñu ngi leen di sant, di profité seen antenne bi, di leen sant, di leen gërëm. Xam nga Croix-Rouge ñoom de travail de terrain moom dëggantaan boo ko bëggee si wàllum santé, Croix-Rouge la wax dëgg Yàlla, parce que médecin bi nga xam ne mu ngi toog di xaar patient bi, xamul ku am traumatisme si mbedd mi, moom ku ñu yenu indil ko rek la xam kan moo koy yenu indil ko si lu xat lu mel ni màggalu Poroxaan. Loolu mooy njëriñu Croix-Rouge. Moo tax ñun suñ collaboration ak Croix-Rouge dañ koy gën a ñoŋal bu soobee Yàlla, parce que gis nañ ci njëriñ bu baax a baax a baax a baax. Suñu éléments yi dañuy toog fi ñu toog, Croix-Rouge ñoom ñooy dem di jëlee nit ñi nga xam ne ni dañoo nekk dans le besoin, di leen di ñu ko indil. Lépp luy organisation au niveau du site, waa Croix-Rouge ñoo ñu koy defal. Ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di profité si occasion bi di leen wax na leen ce partenariat là, wax dëgg Yàlla naam gis na ci boppam bu baax a baax a baax a baax a baax, te bu soobee Yàlla dinañ seet nañ ko gën a ñoŋalee, wax dëgg Yàlla.
Dernière laaj bi seen Aline mooy dafa mel ne junj nga ko say wax, waaye bu ngeen defee liggéey bu am solo bi, nekk équipe bu dynamique, ay xale ànd ci, ngeen ànd colonne couvrée, day baax nag Nioro assistance médicale am barabu boppam boo xam ne da koy lew domm, logistique bi nekk fa, ya ca war a am yëpp nekk fa, ku leen soxla nga xam day waaxu ndànk rek dikk fekk leen foofu. Ndax am ngeen moomeel googu mu tàbbi ci seen i loxo?
Waaw, pour dire vrai, Nioro assistance médicale daanaka amul lenn loo xam ne lu moomal boppam la. Matériel médical bi sax bu mooy li ñu waa district di jagleel, li ci des gone yi ñoo koy fàggu di ko indi, wala ku mel ni man maay génnee suma poos jéem a fexe loo xam ne mëneesu na ko utiliser si campagne yi ñuy dem.
Waaye terewul soxla ngeen ko.
Te bu baax, parce que dinañuy dem di jamono yi nga xam ne amuñu dentiste, bu ñu demaan uti dentiste si tam wala ñu uti dentiste si bam, bu ñu ñëwee dañ daan dem di louer ji matériel boobu noonu di ko indi. Waaye léegi Yàlla def na si pas-pas bi ñu am si li ñu nekk ba fàggu nañ matériel boobu tant soit peu ba téye ko suñu loxo. Donc ñu profité tàllal loxo bépp bonne volonté, rawatina nag communauté mouride bii nga xam ne ni ñoom lu dul yoon wi ñorul leen, te ñun li ñuy liggéey am na ci pàcc boo xam ne si yoon wi la jëm, te bokk na si suñu activités yi nga xam ne si la ñuy gën a am satisfaction. Ñu ngi leen di tàllal loxo. Am na ku ma mas a laaj, mu ne ma: "Yéen ndax seen activités yi ngeen def sëñ bi yëg na ko?" Ñu ne ñun de wax dëgg Yàlla mosu ñoo ñëw fii couverture bi dem sukk si ron sëñ bi, waaye nag li ñuy def sëñ bi yëg na ko, parce que fii lu fi waaye def te bés bi tax sëñ bi yëg na ko. Te xëy na loolu moo ñu valoir sax jéego yi ñuy sentir que ne ñu ngi koy jéego. Donc buñ jaaree ci Khidma 28 TV, dafa mel ni Khidma 28 TV teewal nañu si kanamu sëñ bi. Man am naa yaqin ne li ñuy def sëñ bi dina ko yëg à travers Khidma 28 TV.
Kilifa aussi mi ngi koy dégg, docteur Balla.
Incha allahu ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal gudd fan lool ak wér. Moom tamit mu nekk nit ku oyof koo xam ne nii à travers réseaux sociaux yi ñuy partagé sax, loo dugal lu ma soofandi soofandi dina ko lire. Donc loolu rek encouragement la si li ñuy def. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant, di ko gërëm, di sant équipe am bi yëpp à travers yow tam Ibrahima. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne daal Nioro assistance médicale yëg na taxawaayu Khidma 28 TV si côté am.
Yan kàddu ngay tëjee, Seyna Aline?
Sant Yàlla, Biñ ñu wanalaatee si màggalu Soxna Jaara gi, di ñaan képp ku fi ñëw te Yàlla ak yonent ba taxoon laa jóg, Yàlla fay la si barkeb sëriñ bi, si barkeb soxna si. Waaye di ñaan askan wi, képp koo xam ne ni yëg nga service Nioro assistance médicale, mu ñaanal gone Yàlla yeggal leen ni yoon. Ñi nekk en formation, Yàlla yeggal seen formation. Ñi nekk en activité, Yàlla barkeel seen activités yi ba nga xam ne ñu mën ci jëriñu, jëriñ ci seen njaboot, jëriñ ci seen askan, jëriñ ci Sénégal, jëriñ ci.
Jara way yaa jara kañ tey bàkk. Te yaayoo tagg moo ab gàkk. Tey bàkk te yaayoo. Na Jaara yaa jara way yaa jara kañ tey bàkk. Te yaayoo tagg moo ab gàkk.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.